Bisimilah. Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñu baaxoo topp ci site bi di Nourou Darayni Diatty TV. Mel ne tey ñu ngi ci bis bi nga xamante ne mooy màggalu Daaru Muxti gi, waaye tamit di ko dundalee fii ci kër Serigne Touba Diouf gi. Ñu taxaw kenn ki nga xamante ni jëwriñ la ci Nourou Darayni, ñi Serigne Ahmadou Sène, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bis bi. Ñu di ko laaj moom ban yëg-yëg la am ci bis bi ak tamit nan lay soññee membre yi nga xamante ni ñoom la ànd daara bi Nourou Darayni. Bisimilah.
Macha Allah, sëñ Modou Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziare, ziare képp koo xam ne rek yaa ngi topp si bi nga xam ne mooy Diatty TV. Am mbégte lool, macha Allah. Bis bi xanaa mbégte li nga xamee ni moom la ci borom daaru amoon digganteem ak Serigne Touba, ndax bis bi kat buñ fàtte ni bis la boo xam ne njabootu maam Thierno gi dañ ci daan daje di ci fàttaliku borom daaru, muy bis bi nga xamee ni ci la doon dajeek boromam. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel moo waxoon Serigne Modou Awa Balla ni ko bisum mbégte kat du bisum naqar, te bis bi nga xamee ni ci la Serigne Touba jóge woon ci tukki bi ñëw dajeek borom daaru, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nga ree ba sa bëñ feeñ, bis boobu bisum mbégte la. Kon bis boobee na ngeen koy daje di ko fàttaliku. Bis boobee nag kon moom la ñu indi tey jii. Bis boobu nag mbégte mi ñu ci am mooy suñu jàmbaar yi nga xam ne mooy Serigne Mor Diouf Diatty, ndax moom kat kenn digganteem ak borom daaru maanaam taarix da koo bind, ndax ku ci nekk xam nga ni Serigne Mor Diouf Diatty dafa bokk ci ñi nga xam ni moo ñi njëkk a wuy ji woote Serigne Touba bi, ndax Serigne Touba mi ngi sos yoonu Murit 82, Serigne Touba sëñ Mor Diatty dem jébbalu 83 ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne kon benn at la ko yoonu Murit mage. Waaye bi Serigne bi demee ca dem ca tukki ba, njaboot gépp Serigne Touba da leen a dénkoon borom daaru. Njaboot gi nag du njabootu boppam, képp koo xam ne aju ko ci yoonu Murit rek ma ba Seexul Xadim da laa dénkoon borom daaru. Waaye nag kóllëre googu nga xam ne moom la maam Thierno amoon ak ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon, ndigal loolee la doon jokk ci borom daaru. Kii nga xam ne moo doonu taawam muy Serigne Daaru Saynabu, mi ngi ko tudde Serigne Touba, waaye nag ci loxoy maam Thierno Ibra Faty la yaroo. Wax nañ ni sax téere bi nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka di way, nga xam ne di ci lim seexi borom daaru yi, Serigne Diouf ma ngeen di dégg mooy sëñ Daaru Saynabu, mooy borom ëtt bii ñu taxaw di doo di waajuru Serigne Touba Diouf. Waaye ñun it ñu amaat ci beneen kër bu rëy, ndax kër gi kër sëñ Daaru Saynabu la. Waaye sëñ Daaru Saynabu moomee ki nga xam ne moo njëkk a toog ab xilaafaam muy Serigne Touba Diouf, fii la yaroo ci Daaru Muxti, Serigne Modou Awa Balla moo ko yar. Waaye moom it bokk moo dekkal kër gi, dekkal gi nga ko dekkal nag loolee noonee nag ak kër bi nga xamee ni kër sëñ Mor Diatty am na ko ci borom daaru, loolu moo waral seen ëtt bii. Waaye njaboot gi doon njaboot goo xam ne ñu am pas-pas lañ, ñu am pësteef lañ, nga xam ne mën naa ne njabootu borom daaru gi sax, njabootu Serigne Mor Diatty gi ñu ci bëri Daaru Muxti ji ci la ñuy siyaar. Siyaar googu ñu ciy siyaar nag, kon ëtt bii ab ëtt la ci biir kër Maam Thierno Ibrahima Faty. Loolee moo waral nag bu bis bi jotee nag taxawaay yi nga xam ne moom la ci njabootu Maam Thierno gi di am, njabootu Serigne Mor Diatty gi ñu taxawaay boobu rek lañ ci am, ndax Maam Thierno mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Diatty mi ngi fii ci biir, Serigne Modou Mbène mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou Seynabou mi ngi fii ci biir, Serigne Mourao Balla mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Touba Diouf di jëriñu liggéey bi mi ngi fii ci biir. Kon mën naa ne la kër Serigne Mor Diatty kenn desut, ndax su ma tuddee ñooñu mën naa ne yóbbaale naa ñëpp, te mën naa ne ñëpp ngi ci biir ëtt bi. Kon taxawaay boobee nag moom la mbooloo mi taxaw. Ñun ñi nga xam ne ñoo sukk suñuy bët moom jox leen su ñu doxalee leen suñu diggante sëñ Mor Diatty, ñoom amuñu lu dul ñoom. Tey ñoom fuñ nekk fu ne rek foofa mooy fa gën. Moo tax mën naa ne la képp ku aju ci kër gi, waxuma la ñu dëkk Touba, waaye fu waay dëkk ci aju ci kër gi rek tey ji ëtt bi ron nga ko ngir fexee dabu bëggu sëriñ bi, waaye fexe mbégte mi nga xam ne moom la Maam Thierno amoon ci diggante Sëriñ Touba, mbégte moomee feeñ ci suñ jëmm yi. Loolu moo waral taxawaay bii. Mbooloo mi di ñëw daa lañ doon borom yi pas-pas, doon borom pëseef, doon ñu am yitte ju kawe. Ngir li may wax léegi nii rek, lay seen yitte mooy fas yéene sàkk ngërëmul sëriñ bi, te ngërëmul sëriñ bi mën nañ koo dabu fii. Loolu moo waral sëriñ bi jël liggéey bi teg ko ci loxoom Nooru Daarayni. Loolu nag dafa jiitu, man naa ne la man ñun moo jiitu suñu juddu, ndax waajur yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñooy suñuy waajur, ñoom ñoo daan taxaw liggéey bi. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba ñoom fañ teg seen tànk ñu mën faa teg suñu tànk, ñu jël liggéey bi féetale ñu ko, nekk suñ kanam, nekk suñ ginnaaw. Mu yaakaar naa ne olof day wax ne ku yokku ku ne da ngaa wàññi, te mbooloo mii nga xam ne ñooy tu tànk yi ñoom kat sosuñu, dañoo sof, waaye nag ku sof ku ne war a mën a yokk. Kon liggéey bi yokk na bu baax a baax, yaatu na bu baax a baax, tey rafet nañ ci njort bu baax a baax. Mbooloo mi lépp loo xam ne dagan na Ñi ngi koy def fii ci ay xéewal. Lépp loo xam ne mën nañ ci am ngërëmu Sëriñ Tuubaa ñoo ngi koy taxawee, waaye di ko taxawee ci pas-pas, di ko taxawee ci yitte, di ko taxawee ci pëseef, sëñ Modou. Waaw.
Kon macha allah, jërëjëf, jërëjëf Ahmadou, macha allah, kàddu yi am na solo te it maanaam soññe ko nañ ci bu baax a baax, comme ni ma ko waxee rek. Comme di yàggal daal, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi, kenn ku ci nekk, membre bu ci nekk, li nga xamante ni moom la yéene ci daayira bi, suñu borom defal ko ci mu am ci lu kawe njortam. Waaye tamit di ñaanal ki nga xamante ni mooy seen jëwrin, di seen wasila, suñu borom yàggal ko fi lool, yàggal ko ci seen kanam, waaye tamit wéral ko ba lépp loo xamante ni rek maanaam fa am na yéene liggéey ko, liggéeyal ko maamam, saa yu gëstoo gis ñu suñ ginnaaw. Kon baax na, jërëjëf.
Waaw, liñ ciy dolliwaat rek sëñ Modou mooy li nga wax léegi, ñaanal sëriñ bi, waaye it soññi ko waat ci sëriñ bi, ndax kàddoom yi jàpp naa ne mbooloo mépp ko dégg, ndax biñ dikkee dafa wax ni ku amul déguisement ne wuti déguisement, ndax man am naa déguisement. Daa di waxaat it ni day ñun waratuñoo dox, waratuñoo waaxu, dañoo war a daw, ndax dañoo toll ci daw. Loolu nag jàpp naa ñun ñëpp ko maase dégg, te jàpp naa ne ab soññee la ci mbokk yëpp. Li nga xam ne moom la Baye Serigne mi nga xam ne jëwriñ la ci kër gi, li mu wax it ñëpp dégg nañ ko. Wax na ne moom tàbbi na ci liggéey bi, fas yéene doxi, fas yéene cee doxee nu raw niñ ciy doxee, ndax lu ko sëriñ bi digaloon la, te mbooloo mi seeni doxin doon na doxin wu ko ñor. Kon jàpp naa ne ñun kon war nañoo mën a soññeeku, ndax ku nekk ci liggéey ba sa jëwriñ ñëw fexe ba mandarga wu ngir fexe mel ni nga mel, ba ku la ku ko xamul bu ko gisee jaawale ko ak yow, kon loola jàpp naa ne soññ na la. Moo ki nga xam ne jëwriñ la ci kër gi, nga xam ne tey bu ne jëwriñ ko Sëriñ Tuubaa Juuf, xel yëpp mën nañu jëm ci Baye Serigne Thioune, jëlaat rajo yi daal di moom tàbbi na ci liggéey bi, day dagg rosi bi tey jii bala moo dem, te lu ñuy laaj nañ ko ko laaj ngir liggéey bi doxin wi ñor na ko. Kon jàpp naa ne ñun kon nan lañ war a mel, li ñu war a mel nag mooy gën a soññi ko, ku ci nekk nga gën a soññiwaat sa njaboot, gën a soññiwaat sa bopp, fexe ba fu ñu woote nga wuy si fi, lu ñu laaj nga joxe ko. Loolu jàpp naa ne mbooloom daayira bépp ñoo ci war a taxaw, ndax sëriñ bi soññ nañu ko, jëriñam soññ nañu ko, kon yoon waa ngi noonu. Kon sëñ Modou loolu rek lañ ci doon dolliwaat, di jégaluwaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
La génnoon moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ ca tanga naan ba niit ba moo jëkka sukk mu ja jóg ci baatin, kun fa yàkkoonoo ko dogal moo leen gën. Nga ne li saar yam bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax moo attan yan ba. Ahmadu soxna Buso ma maama aram moo sampuraayow maami Mbakke fa këram. Maama aram bindal na bis ab dénk teral ko ay rakam yu ànd ak tagg. Nee na su dee gaag noddu day dawaale ba sériya ko tenk lu nu bin waali. Ñaari sëtam yu baax yi doy nañ seere Seex Bamba ak maam Cerno lil Kabiir. Yéen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maam Asta Waalo ndey soxna Jaara, bulu ko nag moom kenn du sampi daara. Maam Asta Waalo ndey soxna Jaara, bulu ko nag moom kenn du sampi daara. Maam Asta Mbàkke ndey soxna Faati, ndey maam Cerno mi xam adaat. Yi yaari maam ñoo bokk genn góor. Ahmadu soxna Buso woy na giir ga, sunu maam Ahmadu soxna Buso la seeni géej di ba di duus. Déglul ma wax la laf ci mbokku baatin, loo xam ne tuuti laa ca xam ci baatin. Yaa ma salfa jin ci dunya na leen fi ñoxi bi dun sunya. Yaa ma salfa jin ci dunya na leen fi ñoxi bi dun sunya. Fan ak juróom ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem. 15 ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem. 15 ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem. 15 ci weeru gammu di alxames gaynde ga ñëw di yem. Keroog la Seex Bamba mu mag ma faatu maam Balla ay safaatu an malaatu. Bis bam gane àdduna dal di takku la Bamba xam ne am na lam doon sakku. Fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur Yàlla.
Jàmbaar ji askano ci Mbàkke Balla. Yoor yoor la juddo alxames o Poroxaan. Yoor yoor di alxames la tabbi fil jinaan. Bis bam juddo ba takku ser baatam ba, Seex Bamba doon jëkkante ko baayam ba. Keroog la Maam Moor Anta naa Seex Bamba, sa ñaan nga nungu na kile yor yan ba. Xam naa ne sooy doonay Rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Muusa am dim Aaroona, seeni mbir ak yooyele mbir nuroona. Nee na keroog alluwa jam doon jànge la fa taxaw ci kaw di rëy di fa. Nana ko sooy amiru may waasiru, sooy xutbu may xawsu sama lay sooru. Fekkoon na Bambay jàng saaru xasas ba ca fa arsil umma.
Ma ne ku jóg màggal Serigne Touba Diouf, yàlla nga tàggoog tànk yu metti. Jóg leen ca kaw taxaw, ku ko def yàlla nga tàggoog tànk yu metti.
Yàlla nga
Sopp Serigne Touba amee daada. Ya man dafa daada.
في البعد والقبول قد تفارقنا الأحداع وزاد وقد بعد انتفت جنبها أربعة وقادنا إلى في البعد والقبول قد تفارقنا الأحداع وزاد وقد بعد انتفت جنبها أربعة وقادنا إلى في البعد والقبول قد تفارقنا الأحداع وزاد وقد بعد انتفت جنبها أربعة وقادنا إلى في البعد والقبول قد تفارقنا الأحداع وزاد وقد بعد انتفت جنبها أربعة وقادنا إلى
يا ربنا سل صلاة طاهرة مع سلام لهداك غائرة على الذي أعطيته أقدامي مسلما بأبيض الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال ومن كلامه كل تفسيرا يا من لنا أرسلته بصيرا. يا ربنا سل صلاة النائرة مع سلام لذاك شائرا على الذي أعطيته قرطاسي بخدم ضمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمهال ومن قراتيه له قد القرب يا من كفاني الهدى والمرد. يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراد باقية على الذي خدمته قد خرجت مني خيوبي معا فخرجت سيدنا محمد والآل وصحبه بالآل والمال وخلوه من خدم سرارا يا واهبا وهب لي برارا. يا ربنا صل صلاة المسكية كل استكاء مع سلام مرضية على الذي أريته سنينا مجاهدا مغتربا سنينا سيدنا محمد والآل وصحبه بالآل والمال وخذ لها من خدم ما سرى يا من كفاني من وسع وقرا واحسن بوجه الكريم هبي من المكاره وأفل أمري وجل فادي خزينة الحلم النابهات ذاك الموت الحليم وجل أوتان هداك إلى الجنان سالمة بن هداك. يا ربنا سل صلاة جالبة إلى رداك لهداك خالبة على الذي جعلني لديه كزنبي مصليا عليه سيدنا محمد ولالي وسابي بالآل والمال.
وخذ له من عمري فوق المنى وعندك اجعلني سرورا أمنا. يا ربنا صل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يسار نعم يا مما يضرني جاءت يا على خليلك الحبيب عبدك أحمد المختار نور جندك وآله وصحبه وجميع جميع خدمتي لدن تنتهي. يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة صادقة رزقا مع صلاة نور لا ينقطع.
Di bàyyi maam wuyu ma Mbàkke nee ma naam donay Muhammadul Mbàkke wuyu ma Mbàkke noole ñàkkoo taxoo te nelawoo ngottoo noyoo tam xam lu woo yokku na Ahmadul Mbàkke waanam la daaw di la dagaan daaw jeeg nu waala di wayaan ren naa ngi wax ba coroxaat buyu na Ahmadul Mbakki murid bu màggal sëriñam lay amal lépp ngërëmam ba mu di jëkk fi këram di nuru Ahmadul Mbakki faban yaxate muru mbaat Yàlla ko wax lii du buraat leeru sëriñ bi day raat ci leeru Ahmadul Mbakki Mbàkke njaareem la njëkk a màggale Mbàkke ca tasati laagale fii la nu Bamba jommale te Yàlla Ahmadul Mbakki bu ñëwatee nu ñëpp teew di tudd Yàlla di fi géew mu dégg ba teg bu kenn goow nan tagg Ahmadul Mbakki def bul xuloob muxaddimaat mawaahibooki miimiyaat jox ko gaayu neexi baat ñu tagg Ahmadul Mbakki te bu ñurooti nasaraan du rey ma dem yaakaar naan ndax Yàlla tabbal ñu jinaan bi jaay Ahmadul Mbakki ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Bamba du maasu, puure du maasu, boore ci kàngam askaya Bamba. Jëfam ja day set, waxam ja day set, jëmmam ja day set, sangaagi Bamba. Foo fekk waayam day gëni baayam, gëni nijaayam, tey waayu Bamba. Day xëy di jàngal di ko mu mokkal te du ko bindal ci Yàlla Bamba. Ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Def nga lu nekk, wax nga lu nekk, daj nga lu nekk ngir Yàlla Bamba. Mbàkke daa nga mosum ñax, Mbàkke ba ngay mosum ñax, amoo lu dul ñax. Boobale Bamba dëkk ci soldaar di bind kay waar yooyu la soldaar def nga ko Bamba. Te bu ñu daa waaj ak ay fexe waaj nga jàpp kay waaj di julli Bamba. Mbàkke dee nga ba dekki, dox nga ba jekki, Mbàkke yow daala tekki tekki nu Bamba. Mbàkke fa sa jëmm, Mbàkke defal sa jàmm, Mbàkke nu ko yomb ngir Yàlla Bamba. Mbàkke ba Yàlla xëy la dindi la loola, fajal la loola, ngay sant Bamba. Danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yi ma may tey le may ku ñu ko may war nay gërëm diiru du dem. Góor Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jug ne naa taasu ci moom du ko beral wayu ngërëm. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelliwul defoo ko way, rëcce ku jooy feeñ sa kanam. Lu Ne ci lii mu ne ko jàkk, lu ne ci lee ma ne ko jàkk. Xam la jëkkul fii ak la jàkk li ma gisee la ma ta xam. Ahmadu Mbakke sigil nga Mbakke, defal nga ko kee yaa Seexu Bamba Xaadim Rasuulu, Yàlla la woolu ku bañ la loolo yaa Seexu Bamba Xaadim Rasuulu, Yàlla la woolu ku bañ la loolo yaa Seexu Bamba. Maam daam amoo maas Mbakke ta yaay borom xaas Mbakke ko am la am saas yaa Seexu Bamba. Maam daam amoo maas Mbakke ta yaay borom xaas Mbakke ko am la am saas yaa Seexu Bamba. Sant la war naa, njukkal la war naa, li ñëpp nee na jaajëf Bamba. Sant la war naa, njukkal la war naa, li ñëpp nee na jaajëf Bamba. Sant la war naa, njukkal la war naa, li ñëpp nee na jaajëf Bamba. Sant la war naa, njukkal la war naa, li ñëpp nee na jaajëf Bamba. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee Mbakke Bawal dana na waay kër gi Bawal naay soq juróom di wal boole liggéey di ko joxe lu Bamba mu daal di naaw foore gi sew jaw sant saaw naan ko da ngay deltu ginnaaw jàngale bu rëy du taxe. Cheikh Ibra Fall xat foxtari jaal, Cheikh Ibra Fall xat gisal majaal, Cheikh Ibra Fall hindaka kamal wasataqan lil jalal laay mabal lam yazal yu'ti riqaba fil ghazal hatta sabaqa bil kumal wa ma bi sabqi kal adab man ram mislu kal ajas. Mbàkke Yàlla na sax yow ba dee Mbàkke nga sax fi bañ a dee mel ni xudar mi taw dee amiin ngir sa yërmande. Mbàkke dama amul doole ju jëf, aw ma kattan, aw ma alal, te bëggam la gaay def ngir bëggam seen Mbàkke dama amul doole ju jëf, aw ma kattan, aw ma alal, te bëggam la gaay def ngir bëggam seen subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
حسبنا الله ونعم من الضرر
كل شيطان جن وبزار.
حمدت من يعصمني من الضرر
لا إله إلا الله.
كل شيطان وجن وبصر.
حمدت من يحسبني من الضرر كل شيطان جن وبزار.
من الضرر سبحانه ربا حفيظا أعتمي
لا إله إلا الله.
هزي من البلاء والنقم.
حمدت من يحسبني من الضرر كل شيطان جن وبزار.
من الضرر يعاص من هوايا والعين
لا إله إلا الله.
من جميع المؤذيات كل عين.
حمدت من يحسبني من الضرر كل شيطان جن وبزار.
من الضرر نويت أن أدعو
في